Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Jërë ngeen jëf ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek nañ ñu koy topp saa su ne ci site internet bi di Buzz M TV Sénégal. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy du rek mbirum Barthélémy Dias nag, ñi nga xamante ne ñoom ñoo koy layal nag takku nañu ba dëkk rek fas yéene jàkkaarloo dogal bi nga xamante ne rek moom nañu jël foofa ca pencum ndaw réew ma. Moom maire bu Dakar di Barthélémy Dias daal dinay pare pour saisir justice nag ci li nga xamante ne rek moom lañ ko daal di def. Moo waral rek mu organiser nag ay avocat yoo xamante ne rek pare nañ pour layal ko, ginnaaw ko mu gisee ne rek li nga xamante ne moom la ñu doxalee nag ca bopp pencum ndaw réew ma, incompétence bi nga xamante ne rek suñu constitution daal dina koy am nag moo ko waral, di kaddu kii di Barthélémy Dias. Ba tey ci wàllum xibaar nag, bu ñu jugee ko foofu dañuy àddu rek wax ci mbir mu doy waar moo daal di xew foofa ca diwaan bu Diamniadio, fi nga xamante ne moom ci hôtel Radisson Blu la. Dàq nañ nag 126 doomu aadama yoo xamante ne rek dañ fa doon liggéey, amoon fa contrat boo xamante ne rek nee nañu ab CDI la, doon fa liggéey depuis 2017 ba ñu ubbee nag boobule hôtel ba nëga ni ñoom ñooñu ñëpp nag daal nañ leen dàq. Mu nekk mbir moo xamante ne rek ne nañu daal teguñu ko fenn foo xamante ne rek fu leer la ci ñi nga xamante ne dàq nañ leen. Am na ci ñoo xamante ne rek ay soutien de famille lañ, ñoom ñooñu daal nañu meex ba fëttu nag ci dogal bi nga xamante ne rek daal nañ koy jël ba noppi daal di koy modifier li nga xamante ne moom mooy article 60 ak 62 bu code du travail bi nga xamante ne rek dafa daal di wax ne recette yi nga xamante ne rek moom lañ fa doon am mënalut leen a fay. Mu nekk mbir moo xamante ne rek moom lañu daal di yëkkati ngir justifié wu jëf ji nga xamante ne rek jot nañu ko jëf. Ñoom liggéeykat yooyu nag ña ngay naqarlu bu baax dàq bi nga xamante ne rek dàq nañ leen ko te amul benn justification bu leer boo xamante ne rek teg nañu ko seen loxo. Bu ñu sukkandikoo ci seen délégué personnel bi di Omar Dia, moom moo daal di yëkkati yooyu le kàddu, wax ne nag dàq bi ñami concerné mooy ñi nga xamante ne rek am nañu CDI depuis 2017 ba nëga ni ci ouverture hôtel bu nu mel, ndaxte ñoom ñooñu nag la ñu daal di xam ne rek moo di dañoo pare pour remplacer chef département sénégalais yi, daal di leen jox nag ay étranger ci mbir mu nu mel nag. Loolu moo waral rek hôtel bi ci jëmi boppam rek coût bi mu doon am daal di cher lool. Bu ñu sukkandikoo nag ci liggéeykat yooyu, ne nañu nag dinañ fas yéene dem foofa ci inspection du travail bu Tëngéej ak directeur général bu société de gestion des infrastructures publiques bi nga xamante ne rek ñu ngi koy daal di accuser que ne nag lu jig njàkk moom mooy njàkk di Dame Mbodj, ndaxte nag da leen a daal di dikkoon rek dina ko saafara seen jafe-jafe ci nu mu gën a gaawee. Boobaak léegi nag def na ay weer yooyu yàbb ci ñoom nag nee nañu daal depuis gouvernement bu yees ba ñuy ñëwee ba léegi rek lépp lañ amoon nag dañ ko daal di foqañ ci seen loxo. Mu nekk mbir moo xamante ne rek ñi di syndicaliste yi ña ngi koy daal di naqarlu bu baax a baax. Ba tey ci wàllum xibaar nag, bu ñu jógee ko foofu dañuy àddu wax ci journaliste bi di Adama Gaye mi nga xamante ne rek daat nañu koy convoqué foofa ci cybersécurité ci mbirum ASER. Kii di Adama Gaye nee na daal dafa jommi wala dafa waar wala dafa war a génn réew mi nag, ginnaaw ab plainte bi nga xamante ne rek nee nañu kii di Abass Fall moom moo ko daal di plainte woon ci mbirum ASER, ci convocation bi nga xamante ne rek daal nañ ko koy jox nag fësaluñ ko, waaye daal nee na inspecteur Diallo moo ne ko kar ne ko allo, kooku monsieur Gaye la. 22h20 moom moo daal di jot niki démb ci àllarba ji nag, yemoo 11 ci weeru décembre ci atum 2024 ci la jot boobulee appel. Naka noonee la ko wax ne ko nag jamono ji daal di ngay daal dinañ lay convoqué ca division bu cybercriminalité ci plainte Abass Fall ci coowal ASER. Mu nekk kaddu yi nga xamante ne rek fësal na ko nag ci page Facebook am moom Adama Gaye, nen daal lu tax rek ñu convoqué ko ci diir weer bi nga xamante ne rek def na ko ci bit réew mi. Ma ngay daal di rek jël comme témoin nag sénégalais yi ci li nga xamante ne rek moom moo daal di xew. Nee na engagement yi nga xamante ne am na ko bitim réew jamono ji nag nekk na engagement yoo xamante ne rek ñoom ñooñu daal nañ koy tayle, ndax moom ci jëmmi boppam rek dafay daal di fay bor boo xamante ne rek taqewu ca laalewu ci jëmmi boppam, wala moom ci jëmmi boppam rek dafay rey état bu Sénégal bor ba waral rek ñu koy jox convocation saa su nekk, rawatina ci anam bi nga xamante ne rek la ab ancien ministre daal di faatoo ci bile réew. Kii di Adama Gaye yaakaar na ne rek autorité ci seen jëmmi bopp rek dañuy xaar retouru avocat am ngir nag mu mën koo teewee, waaye nag ñoom ñooñu ndax dañoo bëgg rek mu daal di génn réew mi dem bitim réew. Di kàddu yi nga xamante ne Adama Gaye daal dina koy wax, mu daal di koy toftal ak lépp lu mënti xew nag moom mi daal nee na kaaraangeem mi ngi ci xottu gerte, ndax ni nga xamante ne moom la ñu koy enchaîner ay convocation d'urgence yoo xamante ne rek kenn xamul naka la, ndax dafa war a génn réew bi dem bitim réew wala nag ñoom ñooñu lan lañ ko bëggal, nekk ay laaj yoo xamante ne rek daat na koy samp moom Adama Gaye. Ba tey nag ci wàllum xibaar bu ñu jógee ko foofu nag dañu daal di addu rek wax ci convocation bi nga xamante ne rek kii di Madiambal Diagne daal dinañ ko koy jox moom ci jëmmi boppam rek. Boobule convocation nag fas yéene na ko wuy ji niki ëllëg ci aljuma ji, moo 13 ci weeru décembre ci atum 2024, ndaxte nag ñii di avocat Ousmane Sonko yi ñooy accusé Madiambal Diagne ne da leen a daal di sosal nag seenu client jaarale ko ci xarala yu yees yi. Kii di Madiambal Diagne bi nga xamante ne rek convoqué nañ ko niki ëllëg nag yemoo 13 ci weeru décembre ci atum 2024 bu 10 heures jotee foofa ca sûreté urbaine, ci plainte bi nga xamante ne rek ne nañ avocat Ousmane Sonko moo ko plainte woon. Plainte yi nag ñu ngi ko cay accusé ne daf leen daal di sosal ba noppi fësal ay xibaar yoo xamante ne ci ñoom dara wéeru ca. Nee na nag jot na li nga xamante ne moom mooy convocation ci plainte bu ilimaanu jawriñ bu njëkk bi nag daal di déposé woon ci diirub campagne nag lañ ko plainte woon, waaye moom mii dafa waxoon ne rek amul jot, bés bu pare nag dina daal di wuy ji. Nee na nag boobule plainte ni ki suba nag la war a wuy ji boobule convocation foofa ci sûreté urbaine. Di kaddu kii di Madiambal Diagne moo ko daal di xam ne rek ci page Facebook am. Moom Madiambal Diagne nag nee na enquêteurs yi jéemoon nañoo yóbbu convocation ci këram ni ki alxames yem ak 7 fan ci weeru novembre, ginnaaw plainte bi nga xamante ne rek Ousmane Sonko ci jëmi boppam, moom premier ministre bi ak avocat bi di maître Bamba Cissé, ñoom ñoo ko daal di plainte. Bu ñu sukkandikoo ci Libération, kii di Madiambal Diagne la mu daal di wax enquêteurs yi moo di ne da leen wax ne nag dina ñëw bés bu élection yi jàllee, ndaxte moom mii nag dañ ko daal di investir ci liste bi nga xamante ne moom la Amadou Ba jiite woon di Jàmm ak Njëriñ. Mu nekk mbir moo xamante ne rek kii di Madiambal Diagne jot na ko dëggal ginnaaw bu mu weddee ne nag amul benn jokkalante boo xamante ne rek jot na ko def ak lieutenant bu yor boobulee convocation. Bu ñu sukkandikoo rek ci Libération mu joxe boobulee xibaar niki samedi nag. Waaye li leer ba leer rek moo di dafa daal di wax policiers yi na yóbbu convocation ca këram. Niki 10 août 2024 nag, ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñooy layal Ousmane Sonko dañoo annoncé woon ab plainte jëmale ko ci kii di Madiambal Diagne. Kii di Ousmane Sonko tamit déposé woon na ab plainte jëmale ko ci Madiambal Diagne mi nga xamante ne rek nee nañu daal dara koy daal di waxal ay kàddu yoo xamante ne rek waxul ko, maanaam daal ay tuuma yoo xamante ne nemmeeku na ko, mu nekk ay attaques yoo xamante ne rek tegul ko fenn. Léegoon nag mu koy daal di critiquer bu baax, rawatina ci anam bi nga xamante ne moom la ñu yoree nag nguur gi. Kii di élimaanu jawriñ bu njëkk bi nekk président parti Pastef daal dina gis nag yooyu les infractions dootul ko toléré ci benn yoon, waral lekk li nga xamante ne yoon may na ko ko ak sañ-sañ en tant que citoyen, en tant que premier ministre, en tant que tamit président Pastef les Patriotes. Jamono ji daal moo daal di xaatim ab plainte déposé woon ko ni ku leen di yemoo 12 ci weeru août ci atum 2024 ci parquet bu Ndakaaru, jëmale ko nag ci Madiambal Diagne mi nga xamante ne rek ay infraction yu bëri la koy toppee. Kii di Ousmane Sonko ci jëmmi boppam daal mel na ni daal nee nañ nag rawatina ñi nga xamante ne ñoom ñoo koy layal, du ñu bàyyiti kenn rek di ko yab wala nga koy waxal naka sudul noonu ci mbir mu nu mel. Nag képp koo xamante ne rek def nga naka sudul noonu nag, dinañ la yóbbu fa mbaxana doone benn. Looloo waral pôle avocat am nag daal di saisir li nga xamante ne rek moom mooy justice ci mbir mi. Ba tey ci wàllum xibaar nag, bu ñu jógee foofu dañ koy daal di jeexalee ak mbiram kii di Mame Boye Diao ak Adama Gaye. Nag seen procès dàq nañ ko ba 22 ci weeru janvier ci atum 2024, ginnaaw nag coowal 100 millions ak 70 millions de francs CFA moo doxoon ci mbirum Mame Boye Diao ak Adama Faye mi nga xamante ne rek rakk la ci Marème Faye Sall. Yëf yi nag càmbar nañ ko ni ki démb foofa ci tribunal bu Ndakaaru. Ginnaaw bu ñu fixé nag yëf yi, daal dinañu xam ne rek ne boobule procès dàq nañ ko ba 22 ci weeru janvier ci atum 2024. Ñu fàttali leen kii di Mame Boye Diao dafa daal di dugaloon ab citation directe jëmale ko ci Adama Faye ginnaaw plainte bi nga xamante ne rek jotoon na ko ko visé. Bu ñu sukkandikoo nag ci ay avocat Mame Boye Diao, kaddu yi nga xamante ne moom la Adama Faye daal di yëkkati woon ci ab émission niki 9 novembre 2024 jarale ko ci ab télévision nag, nekk na kaddu yoo xamante ne rek dara amu ca, ndax kii di Adama Faye dafa daal di déclaré woon ci boobule émission ne jox na ki fi nekkoon nag ancien directeur général des domaines di Mame Boye Diao, jot na encaissé ci moom xaalis bu bëri bëri ci ab terrain bu nekk ci réew bi di Sénégal. Nee na nag jox na ko nag koppar yi. Kaddu yoonu benn nag la Mame Boye Diao daal di weddi ba tëdd ci suuf, ginnaaw bu ñu nag am na document buy wane ne rek signature mu nga ca. Moom nag la Adama Faye wax moo di ne kii di Mame Boye Diao da koo xamaloon carrément que ne nag bu ma joxu 100 millions de francs CFA du ma signé nag yëf yi. Li ko waral moo di dafa war a jox Macky Sall toll ci 70 millions de francs CFA. Ci mbir mu nu mel nag moo waral nag yëf yi ñu daal di koy yóbbu rek ci kanamu attekaay ngir mu atte leen. Bu ñu sukkandiku ci sunu nattangooy Dakar Actu. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàtte abonné, bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i xibaar.